Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kii di docteur Alfousseynou Gaye, gannaaw ba nga xamante ne aman na apport ñi nga xamante ne ñoo di ordre des médecins, kii ci dellu dolli ko nag moo di kii di Seydi Gassama. Moom nag génn ci tekkaaralam ci mbir moomu. Moom nag ma ngay sàkku ci ñu wutal ab protection ki nga xamante ne moo di docteur Alfousseynou Gaye, ndaxte moom moomu de nekkul leen lu dul ab témoin kese ci mbir moomu, mu di mbiri procès kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Nekkaat leneen loo xamante ni moom docteur, moom mii di docteur Alfousseyni Gaye, mi ngi ko doon dund ci ay jafeñ-jafeñ ci otoom ak nelawam sax mënatu la yandoor, ndax ay mbir yoo xamante ne mi ngi koy jot ak it li nga xamante ne moo ngi koy sonal ci ay mbir yoo xamante ni da koy gis ci ay otoom ñu koy dal ci kawam ak yu bëree bëri yoo xamante ni moom moomu mujjoon na ni koy yëlbanding ki nga xamante ne moo di Babacar Touré mu kéewlu. Ginnaaw ba nga xamante ni invité woon na ko kii di Seydi Gassama nag, moom moo ci wàll yaa ni kat faaw ki ñu wutal ko li nga xamante ne moo di protection, moom moomu di docteur Alfousseynou Gaye, ndax ñoom ñooñu di ay médecin, ginnaaw ba nga xamante ni mooy ñu leen li nga xamante ne moo di seenu aafiya ak it seenu protection. Kon bu ñan ñooy nekk ñi nga xamante ne ñoo leen di sàmmal seen wér-gu-yaram ak it ëllëg mbaa du indi yeneen ci ay jafeñ-jafeñ? Loolu du ay kàddoom nag, samay kàddu la. Waaye nag leen ca bëgg a dolli moo di ne moom mii di Seydi Gassama, la nga xamante ne wax na ko mu di lu jëm ci protection bi muy ñaan jëm ci ki nga xamante ne moo di docteur Alfousseyni Gaye. Ñee nga xamante ne ñoo di waa ordre des médecins, ñoom itam jëkk nañu wax ci ni kat bund xataal gi nga xam ne ñu ngi koy bund xataal ñenn ci seenu ñoñ ba li nga xam ne moo di seen exercice seen liggéey duñ ko mën a tey def ca na mu ware. Loolee waral kii di Seydi Gassama daal di ci génn ci ak lëlam ci mbir moom, daal di ci àddu ngir sàkku li nga xam ne moo di ab protection jëm ci moom moomu di kii di docteur Alfousseynou Gaye.